Dal leen ak jàmm ci chaîne bii nii. Chaîne bii nag ay théâtre lañ fiy def, théâtre yoo xam ne day am ay histoire, histoire, histoire ci biir biir biir. Histoire bii nag, maanaam théâtre bi tamit, ñoo ngi koy wax Le Jeu du trône. Le Jeu du trône nan la demee? Dafa amoon ñeenti dëkk, maanaam dafa amoon ñeenti village. Village bu nekk amoon na benn buur bu ko doon diriger. Maanaam ñeenti village la woon, mais village bu nekk amoon na benn buur bu ko doon diriger. Ci noonu nag amoon na beneen buur boo xam ne moom la ñuy wax buur bu mag bi, mën naa wax président bi. Buur boobu noonu, buur boobu moom mooy diriger quatre villages yëpp, maanaam ñeenti dëkk yëpp buur boobu moo leen di diriger. Waaw, mais nag kooku dañ koy fal. Quatre villages yi nii, quatre villages yi ñoom ñoo dajaloo voté, daal di fal buur boobu noonu. Léegi kooku noonu moom mooy jël décision yi, kooku mooy indi jàmm, mooy indi salaam. Bu fekkente ne village A ak village B dañoo am problème, kooku la ñuy woo mu ñëw mu négocier. Maanaam mën naa xam ne kooku mooy président bi. Gars yi nag, waa dëkk bi nag, waa village yi nag, quatre villages yi nag, ñoom ñoo voté woon fal benn buur bu ñuy wax Sambène Targaryen. Sambène Targaryen moom moo nekk buur président bi. Sambène Targaryen nag ci benn chaise lay toog. Chaise boobu ñoo ngi koy wax la trône de fer. Trône de fer maanaam benn chaise la boo xam ne buur bi foofu lay toog, buur bu mag bi foofu lay toog. Mais trône bi kii lañ ko defaree weñ, ay weñ lañ ko defaree. Trône bu garaaw la, moo ngi noonu, gis ngeen foofu lay buur bi di toog. Moom mooy buur président bi, moom mooy diriger quatre dëkk yépp. Waaw, léegi nag Sambène Targaryen bi mu nekkee foofu noonu, jàmm amoon na, amoon na salaam, amoon na lépp, dëkk bi neexoon, amul benn problème. Gars yi nga jënd di jaay, di commerce, waaw, jàmm, amul benn problème daal. Mais bi ñu demee ay at ba Sambène Targaryen génn àdduna, maanaam buur bi nga xam ne mooy buur bu mag bi, bi mu génnee àdduna, jaxasoo dafa am. Waaw, riiro aussi dafa am. Léegi nag lu tax, lu waral loolu noonu? Parce que buur bi, bi mu génnee àdduna, dëkk bu nekk yaa ngi xëccal sa doom naan sama doom moo war a toog ci trône de fer bi, sama doom moo war a toog ci trône de fer bi. Ñii di xëccal seen i jabar, ñii di xëccal seen i doom, ñii di xëccal seen i mbokk. Waaw, mu dem ba ci kanam affaire bi jaxasoo, xamatuñ sax kat moo war a mérité wu toog ci chaise bi. Léegi nag ci noonu nag ay guerre di am, ay complot di am, ay rente di am, ay piégeante di am. Yéen a ma gën a xam affaire yi jaxasoo daal, bëri ay histoire yi laqatu ci biir biir. Moom laa leen bëgg a raconter nag étape par étape, ngeen comprendre lan moo xewoon ci quatre villages yooyu noonu, incha Allah, ci théâtre bii nii. Parfois da ngeen di gis ay affaires yu garaaw wala ay wax yu garaaw ci biir théâtre bi, mais nekkut na ñun la, non, non, parce que affaire bi nii lañ ko bindee et puis nii lañ koy liiree. Loolu moo tax à chaque fois bu ngeen déggee lu xaw a garaaw rek, comprendre leen ñu, nga xam ne que loolu nekkul suñu coobare. Jaajëf. Ñi ngeen gis nii nag, ñoom la ñuy wax les familles Targaryen. Ñoom naka nga leen di xàmmee? Ñoom seen en général seen cheveux yi dañoo weex, maanaam seen karaw yi dañoo weex. Ñoom nag nekk nañu ay famille boo xam ne dañoo sadit, maanaam dañoo sadit et puis dañoo am ay tradition yu garaaw a garaaw a garaaw. Am na seen benn tradition boo xam ne sax da ngeen ko découvrir, mooy tradition bu gën a yées ci tradition yi ñuy def. Léegi nag ñoom dama nekk seen problème, parce que ñoom actuellement nii seen famille bi ba moo toog ci buur bi, maanaam Sambène Targaryen, moom Targaryen la. Boo xoolee Sambène Targaryen aussi tamit karawam dafa weex, donc moom mooy buur bi nga xam ne moom moo toog actuellement nii ci couronne de fer bi, maanaam ci trône de fer bi moo ci toog. Waaye yaay, ani sama papa? Ah, sa papa de dafa génn, waaye fam dem de jàmm moo ko fa yóbbu ak salaam. Waaye yaay, man de daaw lu ma la bëggoon wax. Ah, sama doom, maa lay déglu. Ah yaay, daa mel ni man, daa mel ni léegi daal nekk naa jànq de, ndax léegi gis naa règle. Looy wax ni gis nga règle? Waaw, gis naa règle de. Hii, problème am na. Ah yaay, la moo tax nga wax loolu? Bu ko wax sa papa de, bul mës a wax sa papa que ni gis nga règle, ndax yow xam nga suñu dëkk bi lu mel, xam nga suñu tradition yi lu mel. Fi mu nekk nii sa papa bu ko yëgee dem suba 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 mu tëggal la laytaay. Waaye yaay, la muy tëgg ay laytaay tamit nag, ma yaa ngi may bëgg a tiital de. Soxna, Yàlla xam na ne lii mosuma la ko wax, waaye tey nag dinaa la ko wax, ndax man ci laa jaar, samay mag ci leen jaar, sama ñeneen ak ñeneen ci leen jaar. Ndax ñun suñ tradition bii danga ko war a xam. Boo nekkee jigéen nga dem ba gis règle, ba nga xam ne que yow mi nekk nga jànq, dañ lay booleeg ak suñu benn xeet mu tëddee la pour mu génnee la nekk ci yow. Ndax ñun bëgguñu keneen rax ñu, bëgguñu keneen rax ñu. Waaye loolu mooy lan? Man loolu mosuma koo yëg, te loolu te yow loolu man mosuma koo wax. Loolu moo tax ma ne la bul ko wax sa papa. Yaay, yaa ngi may tiital. Sa papa dama ko bëgg lool, te lépp lu mu bëgg rek Dama koy def, waaye lii nii moom mënuma ko def. Man mënumaa tëdd ak ku ma xamul, mënumaa tëdd ak keneen ku mooy sama jëkkër. Loolu moom bu yóbboo nga teg ko ci suuf, te ba may dee nag tradition bii duma ko nangu. Soxna, yaa ngi may bëgg a tiital. Yow xam nga ne sa papa amul doom bu góor, te tey bu génnoon àdduna tey, yow mi yaay nekk reine, yaay nekk buur, yow la ñuy fal. Donc yow boo respecté wu tradition bi, kan moo ko war respecté? Loolu moo tax ma ne la bul ko wax sa papa, ndax bu yëgee ne gis nga règle, dina la boolale ak suñu xeet, dina la tëddee. Mënoo wax nag ba mucc ci loolu nag. Te gars yi tey bu ñu jëlee décision tey bu tëddee la pour jël pour génnee la nekk ci yow, man mënuma ci dara, sa yaay mënuma ci dara, ndax ci laa jaar, samay mag ci leen jaar, ñu ma xam ak ñu ma xam ñëpp ci leen jaar. Donc du yow xale bu ndaw yaay ñëw daay teggi règlement bi ñu teg fii nii. Boo gisee ma ne nag bul ko wax sa papa nag, xam naa ne lépp loo xam di nga ko wax, waaye sa papa bu ko yëgee jàppal ne di nga tëdd, di nga tëdd de. Man nag wax naa li ma lay wax ba pare nag. Comme ni ngeen ko gisee, famille Targaryen yi dañoo amoon ay tradition yu graaw. Bi ci njëkk mooy ñoom seen doom bu demee ba mat jànq ba am règle, dañ koy boole ak benn góor boo xam ne seen biir xeet la bokk, mu tëddee ko. Léegi góor boobu bu ko tëddee, ndaw bi xale bu jigéen bi day dindee ko, ndax loolu day tax ñoom kenn du leen rax. Maanaam ñoom bu xale bu jigéen bi nekkee ci ndaw, keneen du ko jël, keneen koo xam ne bokk na ci, bokkul ci famille bi. Maanaam day parfois da ngay gis koo xam ne day am ndaw ñu violé ko, wala soit keneen tëddee ko, koo xam ne xamuñu ko, duñu xam fu mu jógee. Ñoom nag loolu la ñuy bañ ñoom. Nii nii borom yére yi bleu yi te seen bët yi benn bët bi doxul, ñoom la ñuy wax les Baratheons. Les Baratheons nag nekk nañ tamit benn xeet boo xam ne ñoom seen propre village lañ yor. Ñoom tamit dañoo yor seen propre règlement, seen propre tradition. Seen tradition bi ci gën a pire moo nag moom ñoom, maanaam ñoom bu fekkee benn at la nii, benn at nii, at nii, at nii, bépp liir bu judd te mu nekk jigéen, liir bu judd mu nekk jigéen, dañuy xool benn jour. Jour bi nag dañuy dajale liir yëpp. Liir boo xam ne jigéen na rek dañ koy dajale. Bu ñu dajalee liir yëpp ci at mi ba mu minimum ñu am ay 20 liir yoo xam ne ay jigéen lañ, ci at mi lañ judd, dañuy rey 15 yi, bàyyi 5 yi, jigéen rek la ñooy mucc. Ndax ñoom ñemewuñ jigéen, nee na jigéen dafa bëri pexe, nee na jigéen dafa danger, jigéen dafa nangam nangam. Loolu moo tax ñoom en général bëgguñu jigéen seen dëkk bi. Bëriwuñu ay jigéen, presque ñu bëri ay góor lañ. Te et puis nee nañ jigéen ñi bu ñu la attaqué guerre, jigéen ñi ñoo leen di sonal. Loolu moo tax à chaque année dañuy wàññi jigéen ñi. Le problème en est que gars yi ku ci ëmb rek da ngay tiit, am njàqare boo xam ne doo comprendre, ndax da ngay ragal boo sa doom bu juddoo mu nekk jigéen, ngay gis ci di ko taal wala ñu di ko rey. Loolu dafa neexul ci xol. Kumba, Kumba, lan ngay jooy? Dem ba léegi yaa ngi jooy, lekkatoo, naanatoo. Ay Kumba, te ngaa gëm rek. Amadou, Amadou, man dinaa jooy. Amadou, maa ngi nii wannu lor, maa ngi ëmb te xaw ma góor laay jur, xaw ma jigéen laay jur. Amadou, saa yu ma xëyee dem ci Yàlla yi, maa ngi ñaan que doom ji may wasin bu mu nekk jigéen, ndax sama premier taw nii lañ ko def, taal ko sama kanam. Amadou, mu nekk loo xam ne du ma ko fàtte mukk ci àdduna. Saa yu ma gëmmee samay bët guddi, dinaa gis ne ay yuuxam, ay jooyam laay dégg. Am tey ma am ma ëmbaat tey, mu dara gisaat sama doom ñu di ko lakkaat. Amadou, loolu mënuma ko. Amadou, lii dañ ko war a génne ci dëkk bi. Kumba, li nga wax dëgg la, waaye xam nga ne tradition bi ñun mënuñ koo teggi, te buur bi dafay strict. Fi mu nekk ni moom déjà bind na sa tur, yow day xaar fi mu nekk ni rek nga wasin. Man mënutuma ci dara. Bu Yàlla dogalee nag ñu am doom bu góor nag, ñu sant Yàlla. Yàlla mayaguñu ko, waaye bu nekk doom bu jigéen ñi def peut-être tamit doomu jigéen yi ñuy muccal ñi, peut-être suñu doom dana ci bokk. Ah, loolu xam nga ne du mën a nekk. 20 jigéen ñi génn, ñu rey 15 yi, bàyyi fa 5 yi, xam nga loolu du sens.
Ñi ngeen gis nii nag, ñoom la ñuy wax les familles Stark. Famille Stark nag, noo leen di xàmmee? Ñoom ay yëre xonq rek la ñuy sol. Ñoom nekk nañ famille boo xam ne dañoo noble, waaye tamit aussi dañoo am ay tradition yu garaaw a garaaw. Seen benn tradition mooy ñoom foofu noonu seen dëkk, ku fa rey nit dañ lay rey, amul négocier, amul pas, amul xale, amul mag, ku fa rey nit dañ lay rey. Ñoom à chaque fois ay yëre xonq la ñuy sol. Donc théâtre bi jeex, da ngay gis ne ñoom boo gisee nit ku sol yëre bu xonq rek, xamal ne ñoom ci Stark yi la bokk. À part les Stark nag, am na aussi ñu ñuy wax les Lannister. Lannister nag, ñoom boo leen gisee da leen xàmmee, ndax ñoom en général ay bopp yu ngand la, ay ngand maam bopp lañ yor, mais seen bopp yi aussi ay ndel la. Ka nga nekk xale, ka nga nekk mag, ka nga nekk loo mënti doon, sa bopp ndel lay nekk te ngandum ndel ngay am. Ñoom la ñuy wax les Lannister. Dafa amoon nag benn histoire bu amoon entre diggante entre les Stark et les Lannister. Lan moo xewoon? Parce que dafa am benn gel boo xam ne, benn jigéen boo xam ne mu ngi nekkoon ci Lannister, ñoo ngi ko doon wax Awa Lannister. Awa Lannister moom nekkoon xale bu jigéen boo xam ne dafa yaru, macha Allah, amul woon benn problème. C'est que moom ñëpp ko respecté woon ci dëkk boobu noonu, les Lannister, malgré amoon na ndel bu rëy rëy rëy. Awa nag amoon na benn xarit boo xam ne ñoom ñaar bañ nekkee xale ba léegi ñoo doon ànd, mais kooku noonu Rama la tuddoon, Rama Stark. Moom nekkutoon ci village yu Lannister yi, mais ci village Stark yi la nekkoon. Dégg nga, ñoom ñaar nag dañoo nekkoon ay xarit, malgré rarement la ñuy gisante, parce que village yi dañoo xaw a sorilante. Waaw, malgré village yi jubóowuñu à 100 % sax, mais comme que Sembène moom moo nekk ci trône de fer bi, te moom mooy gérer jàmm ak salaam bi, donc gars yi ñi muñu def guerre seen biir. Mais loolu moo tax nag xaritoo am ci diggante Awa ak Rama. Awa nga xam ne moom mooy Lannister la, Rama mi nga xam ne moom Stark la. Benn jour nag dafa am lu xewoon, maanaam kii ne, comment dirais-je, Awa dafa jëloon décision ne day seeti Rama dëkkam ba, maanaam fee ne dëkkam ba fu ñuy wax les Stark. Ci noonu nag après léegi nag Awa daal di jël fas papam bi, daal di koy war, daal di dugg ci àll bi, traversé ci àll bi. Bi mu demee demee dem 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 ba agsi ci village Stark yi nii, après léegi Rama tamit daal di koy accueillir, dalal ko, defaral ko meew, ñu lekk ba suur, di waxtaan yooyu noonu. Mais Awa dafa tombé ak benn période boo xam ne baaxul ci les Stark. Waaw, lu mu demee woon noonu? Parce que les Stark dañoo am benn tradition boo xam ne chaque année, chaque année jigéen dañ leen di maye, que ce soit nga nekk xale, que ce soit nga nekk mag, mais boo amee 18 ans, boo amee 18 ans, dañ lay may par la force, dañ lay may par la force. Waaw, parce que ñoom dañoo bëgg seen population bi gën a yokku, maanaam seen doom yi di gën a bëri, comme ça au cas de guerre duñu am problème pour dem xeexi ji. Loolu lañ bëggoon. Ci noonu nag am nag benn femme boo xam ne dañ ko may benn jëkkër, mais femme bi bëggul ko woon, waaye nag moom mënul woon bañ, mënul woon bañ, te su bañee dañ koy rey. Mais dañ ko forcé woon que da nga sëy force. Léegi femme bi nag, pour bañ a tëdd ak jëkkër ji ci guddi gi, parce que normalement bu ñu la may jëkkër da nga war a tëdd ak moom. Léegi nag femme bi, pour bañ a tëdd ak jëkkër ji, ndax moom bëggul ko, dafa dem ci ko ki nga xam ne moom dafa jaay ay poison, ay poison yu grave a grave a grave lay jaay. Te waa ji day jaay poison yi, waaye moom tamit day laqatu, ndax buur bi jour bu yëgee que moom mi day jaay affaire de poison, moom bu booba dañ koy rendi. Ci noonu femme bi dafa bàyyi ba guddi, mu ñëw dem ci waa ji ne ko na ko jaay poison bi, ndax jëkkëram bëggul ko, ndax moom bëggul jëkkëram, bëggul tëdd ak moom. Premièrement waa ji dafa bañ, parce que xam na conséquences yi ci nekk jour bu ñu leen jàppee. Mais femme bi dafa insister ba ci kanam, femme bi daal di ko jox boppam, maanaam daal di egg ak moom foo xam ne mooy loolu noonu. Te góor am na partie boo xam ne boo fa egg ak moom, lépp la bëgg ci moom da nga koy am. Léegi waa ji daal di séddewu, daal di jël poison bi jox ko femme bi, ne ko nag sama tur bi mu ci feeñ. Léegi femme bi daal di yóbbu poison bi. Léegi femme bi mu yóbbee poison bi, bu ñu xëyee suba teel, léegi jëkkër ji ki nga xam ne moom moo ko war, moo ko takk na ko ba pare, desul lu tëdd, daal di koy jël si. Mais xam nga en général ñi ñu njëkk ñi dañu yor ay kii nii, li ñu koy waxatee, ay li ñu koy wax genre butéel, butéel yoo xam ne ay der lañ koy ñawee, ndox moo ciy nekk. À chaque fois bu ñu maree rek dañuy jël di naan. Femme bi nag loolu la def na ba dugal ci poison bi nag, ba jël poison bi dugal ko ci gutt bi nga xam ne jëkkër ji ci lay faral di naan. Waaw, léegi waa ji bi mu ñëwee jël ci femme bi kër ga, jël ko femme bi kër papaam ak yaayam, yóbbu ko këram moom, nga xam ne actuellement desul lu dul xaar guddi pour ñu tëdd ñoom ñaar. Waa ji dafa jël ci boisson bi. Xam nga moom loolu mën naa wax sax boisson, mën naa wax ndox la, ndax en général ay sangara moo ciy nekk. Waaye ba mu naanee première goutte bi, maanaam ba mu naanee première guux bi noonu noonu, parce que daa maroon justement rek, ci la commencé daanu. Daanu, après nag gémmiñ gi di fuur, mu daanu, gémmiñ gi di fuur. Dëkk waa dëkk bi ñëw naan: "Lan moo xew? Lan moo xew? Lan moo xew?" Dee bu gaaw la waa ji dee, dee bu gaaw, dee boo xam ne amul benn trace, dee bu gaaw. Waaw, ci noonu nag léegi nag ba tension bi monté nag, ñëpp ñëw ne diw nangam rey nañ ko, diw nangam rey nañ ko, diw nangam rey nañ ko. Kan moo ko rey? Xamuñ ko. Léegi nag mu tombé loon jour boobu noonu nag, mu tombé loon jour boobu que ne Awa daa ñëwoon ci les villages des Stark. Awa dafa ñëwoon sur les villages des Stark. Léegi nag gars yi nag ñu ne comme que affaire bi musul fay am te.
Lii mosu fay am. Donc gan yi la. Waaw, donc gan yi la. Donc lii kenn mënu complot, kenn mënu def lii nii lu dul, kenn mënu def lii lu dul Awa moo rey Awa, moom moo ñëw complot affaire ba waa ji décédé. Kii na ma gën a xam nii la affaire bi demee. Léegi nag ci noonu nag ñi daal jàpp Awa nag, daal di ko jàpp nag, daal di ko tëj ci prison bi nag. Waaw, te ñoom seen dëkk foofu noonu, képp koo xam ne rey nga fa nit, dañ laa war a rey. Képp koo xam ne rey nga fa nit, dañ laa war a rey. Léegi nag après nag gars yi nag daal jël Awa daal di ko. Léegi nag biñ jiiñee Awa ka ni moom moo rey xale bu góor bi, les gars yi dañoo bind benn lettre envoyé ko nag les Lannister, war na ne que ni seen doom bi jàpp nañ ko parce que dafa rey benn Stark. Léegi nag waa Lannister yi ñoom bi ñu gisee lettre bi agsi, misaan yaayam tamit bi mu gisee lettre bi, maanaam yaay bi Awa, bi mu gisee lettre bi ci la yenu loxo yi commencé yuux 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 yi métti, parce que moom xam na la moo nekk foofu noonu, xam na gars yi seen tradition bu baax a baax, commencé yuuxu ne ñàkk na doomam. Ah, ci noonu na léegi nag les Lannister tamit ñoom préparé seen armée bi pour dem négocier ak ñoom pour ñu delloo leen seen doom, parce que ab mënuñ dem, seen doom mënul dem foofu noonu justement pour seeti xaritam, ñi daal di koy ren foofu noonu. Mais léegi ni Lannister kii, comment dire, Stark yi ba léegi ñoom ñu ngi xaar buur bi, parce que buur bi moom mooy joxe verdict, soit dañ ko war a jéggal wala dañ ko war a rey. Loolu ci buur bi lay, buur bi moo war a décider. Waaw, mooy buur bi nga xam ne moom mooy diriger les Stark. Waaw, léegi nag gars yi bu ñëwee nag ñëpp ñëw, waa dëkk waa Stark yi ñëpp ñëw, amul xale amul mag, ñëpp dajaloo ci penc mi di xaar buur bi. Buur bi ñëw, bi buur bi ñëwee toog naan sangaraam ba doyal ba xamatul fu muy taxaw, daal di xool Awa, gis Awa ci prison bi, ñu ngi ko tëj fu prison bi ba pare, gars yi dañ ko dóor buy bëgg a dee. Buur mu ne comme que rey nit la te moom dafa rey suñu benn doom te muy nekk doomu Stark, ñun tamit amul lan lañ ko war def loolu, dañ koy rey, dañ koy rey. Te ñoom rey bi seen rey dafa métti, maanaam rey bu ñoom dañ lay jël takk sa tànk yi, takk sa loxo yi, pare daal lay wékk ci benn pot lampe, duñ la dem, duñ la def dara, foofu lañ lay wékk ba nga dee sedd sedd gu ñëpp di la xool. Léegi boobu jël décision ne dañuy rey Awa, dañuy rey Awa. Ci noonu tamit, ah, léegi nag les Lannister yi ba léegi ñu ngi toog di xaar, parce que ñoom fi mu nekk nii mënaguñ def benn mouvement tant que buur boobu noonu joxagu doon verdict. Léegi buur bi bi mu bindee lettre que ni dafay rey Awa, ci la jël lettre bi envoyé ko waa Lannister. Lannister yi tamit bi ñu gisee lettre bi, ñu xool, ñu xam ne que buur bi jël décision que ni dafay rey Awa, ñoom tamit ñu daal di mobiliser wu ne loolu du fi am, te doom duñ ko rey ndax doom reyul, mosul rey te ku xamul rey. Ñu daal di préparer armée bi. Da ngeen gis na suite bi nag ci beneen épisode bii di ñëw. Bu fekkee yaa ngi soog a ñëw, ñoo ngi lay ñaan nga dem seetaan épisode 1 bi, loolu moo lay tax nga mën a comprendre théâtre bi. Jaajëf. Waaw, dal leen ak jàmm ci épisode numéro 2 bi di Jeu du Trône. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, chez les Targaryens, mooy ñi nga xam ne seen karaw yi dañoo weex, ñoom dañoo am benn tradition boo xam ne bu fekkee da ngaa nekk jigéen ñi, nga nekk jànq am 18 ans, boo gisee règle, maanaam boo gisee règle, dañ lay boole seen une membre de leur famille, maanaam koo xam ne sa rakk lay nekk, wala mu nekk sa mag, wala mu nekk sa doomu baay. L'essentiel kooku ci biir famille Targaryen lay bokk. Kooku nag da ngay tëdd ak moom par la force. Léegi kooku bu tëdd ak yow, léegi dootu amati ndaw. Léegi bu ko defee ne ñoom seen biir famille bi ñoom ñooy jëlante seen ndaw seen biir. Ci noonu nag kii di soxna doomu Targaryen, doomu Sambène Targaryen mi nga xam ne moo nekk ci trône bi, moom loolu nanguwul ko woon, dafa bañoon loolu, dafa bañ parce que dana moom kenn kese mooy tëdd ak moom, te kooku jëkkëram lay nekk. Waaye papaam si boppam moo bëgg affaire de tradition, moo respecté affaire de tradition bi. Waaw, yaayam nag wax na ko, nee na ko lii nii comme que yow gis nga règle, maa lay ñaan bu la ko mës wax sa papa, ndax boo ko waxee sa papa dalay tëggal laytaay. Ñoom événement boobu noonu ñoo nga tuddee laytaay. Comme ça laytaay jour boobu noonu benn jour lañ ko def nag ci at bi, benn jour la. Jour boobu nag moom seen Yàlla ñoo koy décidé, mën na nekk jour benn jour cote la nag, mais jour boobu moom Bu Yàlla yi waxee ne du jour nangam, képp ku gis règle na tëdd, képp koo xam ne gis na règle daa war a tëdd. Ah, léegi nag ci noonu nag papaam nag mooy Sambène Targaryen, guddi googu noonu dafa tëdd di gént gént yi garaaw. Waaw, Yàlla seen Yàlla di ko wax naan ko: sa doom gis na règle, sa doom gis na règle, daa war a tëdd. Tëdd bi ñu jàpp ko benn jour bu nekk mercredi. Mais xam nga soxna daf ko nëbboon papaam parce que bëggutoon wax papaam ne gis na règle, na yaay moo ko digaloon ne ko bul ko mës a wax sa papa. Mais baayam da koo yëg parce que Yàlla ñoo ko wax. Léegi nag si noonu Sambène Targaryen daal di woo doom ji di soxna, ne ko: "Soxna, soxna." Mu ne ko: "Naam baay." Mu ne ko: "Soxna, xanaa yow amoo loo ma war a wax?" Soxna ne ko: "Déedéet papa, amoo lenn lu ma la war a wax." Mu ne ko: "Soxna, man yareew ma la ci fen, yareew ma la ci fen, yareew ma la ci wax lu dul dëgg. Man sa papa laa te mosuma nëbb dara. Boo ma waxoon nag man dinaa la wax." Boobu soxnaa ngi tiit ndeysaan di ko déglu. Mu ne ko: "Yàlla wan nañ ma liñ ma war a wan te jàpp nañ jour suba, incha Allah bu neex Yàlla di nga tëdd." Te Sambène li gën a pire la ko doon def, maanaam koo xam ne maanaam ni ñu koy waxatee sax, soxna am na benn xale bu góor boo xam ne ñoo bokk même famille, ñoom ñaar mosu ñoo juboo. Waaw, kooku mosu ñoo juboo, mosu ñoo juboo ñoom ñaar. Waaw, dañu xuloo rek, dañu xuloo rek parce que daal je ne sais pas la ma nekk seen diggante, mais mosu ñoo juboo. Mais paa bi kooku la ndara wax mu tëdd ak soxna. Waaw, mais nag le problème mooy ñoom ñaar ñoo bokk même deret. Kooku Targaryen la, soxna aussi Targaryen la. Soxna bañ loolu nag, mais soxna waxut papaam dara. Waaw, waxut papaam dara. Comme que ci mardi lañ nekk, maanaam ci jour mardi bi la ko papaam woo, waxtaan ak moom ne ko da ngay tëdd, te tëdd bi mercredi la. Moom waxut papaam dara. Waaw, léegi nag bu ñu xëyee fajar, fajar teel, ñu xëyee fajar teel, soxna daal di génn kër gi. Bi mu génnee kër gi dem ci benn xaritam koo xam ne ñoo bokk ba ñu nekk xarit, ñoom ñaar ñoo doon ànd. Kooku da koo bëgg. Waaw, soxna da bëgg kooku noonu. Kooku tamit di bëgg-bëgg lu soxna comme dana jour gi xaritu jamono gi rek. Léegi soxna ne ko Faatu, mu ne ko Faatu ne ko ah. Te ñoom ñaar ñëpp ay Targaryen lañ de, ndax ci famille Targaryen lañ nekk. Képp ko gis mu yor karaw gu weex rek, xamal ne ci famille Targaryen lañ bokk. Léegi Faatu ne ko soxna, déedéet, soxna sax ma wax Faatu ne ko: "Man suba damaa bëgg a làqatu." Faatu ne ko: "Fan ngay dem? Yoo xam nga ne sa papa suba la la war a tëggal laytaay." Mu ne ko: "Waaw, suba la ma bëgg a tëggal laytaay, loolu moo tax suba ma bëgg a làqatu. Te fi may làqatu yow rek Yàlla laa koy wax, waaye maa la koy ñaan bul mës a wax fi ma nekk, ndax jour moo tëddee rek sama àdduna day yàqu." Ah, Faatu aussi de, Faatu tamit ne ko: "Soxna, ñun ñaar ay xarit lañ, te ba ñu dalee ànd ba léegi ñooy ànd. Waat naa ko ni man li nga ma dëgg wax nii du ma ko mës a wax, du ma ko mës a wax, waat naa loolu noonu." Soxna aussi daal di am confiance ci Faatu, daal di koy wax fi muy làqatu. Waaw, léegi ci noonu soxna daal di xëy, soxna daal di dem làqatu ji nag. Ah, bi ñu xëyee suba teel, gars yi daal di ñëw indaale tama yeeg takk ay fasak, sàngara bi dem gauche, sàngara bi dem droite. Waaw, xam nga rek seen tradition. Léegi nag xale bu góor moom nga xam ne moo war a tëdd ak soxna, defar nañ ko ba pare, moom pare na, mais soxna moo des. Léegi ñu dem ci néegi soxna. Bu ñu demee ci néegi soxna, fekkuñ fa dara. Baa ji daal di xulli bët yi parce que xam na ne que soxna lii nii da ko yàggaa xalaat, te mercredi bi bu tëddul Yàlla danañ ko sonal, buur bi danañ ko sonal. Ah, Sambène Targaryen daal di xulli bët yi nag. Ci noonu mu daal di woo yaayam ba mu ñëw, ne ko: "Ani xale bi?" Ah, léegi nag yaayam tam ne mu gisut soxna, dem ci guddi la mujjee gis ak la mujjee gisante ak soxna. Ah, Sambène commencé nag jaaxle nag. Su noonu mu daal di yebal garde corps yi, nga leen: "Damaa bëgg nag xale bi balaa 11 heures na ñëw." Gars yi yéenu, gars yi libéré xaj yi, libéré fas yi, armée bi daal di dugg ci àll bi di wër, di wër, di wër, di wër, ñuy wër soxna, di ko wër, di ko wër, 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 wër ba sonn, gisuñu soxna. Ñëpp ñëw ne soxna gisuñu ko. Sambène aussi daal toog, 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 xool, jeexle, xamatu lu mu war a def. Ci noonu moom tamit, moom Sambène daal di jël fas bi dugg ci village yi, dem ci wër fu nekk mu woote fa. Waaw, mu woote, mu woo Céleste Stark, laaj leen ndax soxna nekkul foofu noonu. Gars yi ne ko déedéet. Mu woo Céleste Baratheon, woo Lannister yi, borom ndel yi, gars yi ne gisuñu soxna. Paa bi dugg ci àll bi di wër, wër, wër. Boobu nag heure baa ngi dem parce que mercredi jour la day dem. Bu ñu toggee nag sax nag ba ay booru 20 heures yooyu noonu, nga xam ne léegi te minuit jot, te minuit bi xasee jot rek bis bi day passé. Paa bi daal tiit san, xamul lu mu war a def, ndax xam na ne que lii bu ko soxna defut Bu ko soxna defut, moom dina am problème ak Yàlla yi. Mu jeexle nag, xamul lu moo def nag. Ci noonu nag ba léegi bàyyiwut, mu dem ci yaayam di ko menacé, ne ko boo ma waxul sa doom fa la nekk, yow mi daan la rey, xam nga fa soxna nekk. Yaay soxna ne lànk, moom tamit mu ne xamul fa soxna nekk. Te effectivement moom xamul fa soxna nekk, kenn kese moo xam fa soxna nekk. Ah, ci noonu nag paa bi bu mu wëree wër wër ba sonn, ñu toog ba ci kanam rek, Fatou daal di ñëw. Fatou moom mu ñëwal, moo ñëwal boppam. Bi mu ñëwee woo Sambène. Sambène ne ko: "Fatou, lan nga may doyee?" Mu ne ko: "Man day xam naa fa soxna laqatu." Nii la ko Fatou wax. Sambène ne ko: "Fan la soxna laqatu?" Mu ne ko: "Soxna mu ngi laqatu ci guy daqaar ba, fa la soxna laqatu. Waaye nag maa la koy ñaan nag, maa la koy ñaan nag, papa Sambène, sama tur bu mu ci feeñ." Si noonu Sambène daal di dem ci guy laqatu. Bu ñu demee ci guy daqaar ba, fekk soxna bi ngi laqatu foofu noonu. Gars yi daal di koy forcer. Soxna di yuuxu yuuxu yu métti nag, ndeysaan, ndax bëggul, ndax li nga bëgg a def loo bëggul ko. Muy yuuxu yuuxu yu métti, yuuxu yuuxu yu métti. Gars yi daal di koy takk, daal di koy teg ci saret bi nag, teg ko ci fas bi nag. Bu ñu ko àndee, fekk xale bu góor bi tamit pare na, ñu daal di koy forcer, par la force, gars yi forcer ko, mu daal di tëdd. Soxna bi mu tëddee ba pare, ndeysaan nag, àdduna mel ni ko bouleversé, jaxasoo, ndeysaan. Mu nekk nag di jooy, c'est comme si dañoo yàq àddunaam laa la wax. Mais moom lu ko gën a naqari sax nekkul tëdd bi, gaa tëdd bi neexul ko woon, mais lu ko gën a naqari mooy li ñu ko gis. Te moom xam na ne que Fatou da koo jaay, Fatou da koo jaay, Fatou da koo jaay complètement. Fatou jaay na, jaay na soxna. Loolu moo ko naqari, ndeysaan, ndeysaan nag muy jooy jooy métti. Ci noonu nag mu dem ci yaayam di jooy. Yaayam naa ko: "Soxna, muñal, man lii jaar naa ci, lii man jaar naa ci, say mag jaar nañ ci, nii nii lañ def ñun tamit, jooyoon nañ ba sonn, waaye mujj gi jeexoon na, donc muñal rek." Soxna mu ne ko: "Yaay, Yàlla xam na ni man jooyu ma li ma tëdd nii. Yaay, man jooyu ma li ma tëdd nii. Yaay, tey Fatou tas na sama yaakaar. Ak Fatou lépp fu ñu jaar man ak moom. Fatou tey ma wax ko sama secret tey. Fatou tey moo ma weer nii. Fatou tas na sama yaakaar tey, yaay. Da ngeen Fatou xarit, da ngeen Fatou du àndandoor, da ngeen Fatou traître la, Fatou jaam la. Te woon dëgg Fatou da ko trahir." Yaayam daal di sëngéem. Bi mu sëngéemee ne ko: "Soxna." Soxna xool yaayam, mu ne ko: "Xanaa tey naa la xamal benn affaire." Mu ne ko: "Mag ñi dañ daan wax ne sa noon def ko ca xarit, maanaam sa noon def ko ca xarit, waaye gis nga sa xarit dëgg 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 moytu ko, ndax la la yàq ëllëg du jóge ci keneen lu dul sa xarit." Mu ne ko: "Soxna, ñaata président africain lañu rey, ñaata nit dañu yàq te seen xarit lañu jaar te ñu ko xam dëgg. Man mii di wax ak yow, sama xarit moo tax tey ma seeg sa papa, ndax mosuma koo bëgg. Waaye loolu mënu ma la ko expliquer tey, waaye lu ma la wax daal bàyyi ci xel. Lépp loo def sa àdduna, sa secret yi gën a am sutura, bul ko masa wax sa xarit, ndax ki la yàq ëllëg boo xoolee sa ginnaaw lay nekk, moom moo lay xamal lépp. Loolu nag ci bàyyi xel." Donc sama gars yi, lii bàyyi leen ci xel. Moo tax xarit dañ koy tànn, xarit dañ koy xool. Xarit nekkut ni day ñëw rek, day xëy sama tel di ànd ak moom, di kaf ak moom, du foo ak moom, du ree ak moom, nga yaakaar sa xarit la. Déedéet, xarit ci xol la. Te jamono gi xarit amatut de. Li ngay wax àndandoor moo am, mais xarit amatut. Donc bu ngeen amee ay secret yoo xam ne c'est purement intime, ah man je vous conseille ngeen bañ ko wax seen xarit te ngeen teel ko seen bopp. Baax na, wasalaam. Asalaamaaleykum sama gars yi, ci troisième épisode du Jeu du trône bi. Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon ci épisode 1 bi, bu fekkente ne yaa ngi soog a ñëw, da ngay dem seetaan épisode 1 bi ak épisode 2 bi, comme ça di nga comprendre épisode 3 bi. Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon, Awa dafa jëloon décision dem seeti xaritam bi di Rama, nekk chez les Stark, mooy ñi nga xam ne mooy seen yëre dañoo xonq te seen bopp yi ay rasta lañ.
Mais Awa dafa tombeeloon benn moment boo xam ne doxul woon chez les Stark, parce que ñoom chaque année dañuy organiser benn mariage. Mariage yi nag moom, bépp jigéen boo xam ne mën nga sëy rek, dañ lay may par la force. Léegi jigéen bi nga xam ne dañ ko mayoon jëkkër, léegi moom bëggul jëkkëram, bëggul sëy, bëggul tëdd ak jëkkëram. Lu mu def? Dafa dem gisante ak benn koo xam ne jaaykatu poison la. Mu dem, mu kooku jaaykatu poison bi, mu dem poisonné jëkkëram. Léegi jëkkëram daal di décédé. Ci noonu nag chez les Stark ñoom xamuñ kan moo rey waa ji. Dañoo jékki-jékki rek gis waa ji daanu, ñu xam ne kii dañ ko poisonné, xamuñ nag kan moo ko rey. Jour boobu nag waa ji di génn àdduna, dafa tombaloon ne Awa dafa jóge woon chez les Lannister, maanaam borom ndeli, ñëw ci seeti xaritam bi nga xam ne moo ngi chez les Stark. Léegi nag bi mu ñëwee nag ci village bi nag, gars yi ne comme que affaire bi mosu fay am, donc lii gan yi la. Ci noonu ñu daal di koy jiiñ Awa, ne Awa moom moo rey waa ji, ndax dafa ñëw chez les Stark comploter pour rey waa ji, loolu moo ko fi andi woon. Ci noonu nag ñi daal di jël Awa nag, daal di koy tëj ci prison bi nag. Te ñoom wax naa leen que chez les Stark ñoom seen village bi, seen tradition bi, képp koo xam ne rey nga nit rek, dañ laa war a rey, amul négociation. Léegi nag bi yaay Awa bi nga xam ne moo nekk chez les Lannister, borom ndeli, bi mu yëgee ne que doomam jàpp nañ ko ndax nee nañ dafa rey benn Stark, moom boobu la àddunaam tukki, ndeysaan, boobu lay yàqu, ndax moom xam na que ni les Stark ñoom à chaque fois ñu am benn crime bu am foofu noonu, ñoom rey rek, amul négociation. Yaayam nag di jooy guddi, di jooy bëccëg, amul lu mu defoon, ndeysaan, di jooy. Ci noonu nag léegi Lannister yi ñi nga xam ne fa la Awa dëkk daal di woo Sambène. Sambène bi nga xam ne moom moo nekk ci trône de fer bi, moom mooy gérer jàmm, moom mooy gérer salaam. Bu ñu woowee Sambène, envoyé ko benn lettre ne ko nag dafa am seen benn doom bu ñu jàpp chez les Stark, te buur bi da ko bëgg a rey. Léegi na ci Sambène dox ay tànk jàmm. Léegi nag Sambène loolu moom devoiram la. Ci noonu Sambène daal di convoqué buur bi nga xam ne mooy buuru Stark bi, mooy buuru Stark bi. Sambène daal di koy convoqué. Bi ko Sambène convoqué, daal di waxtaan ak moom pour mu jégal Awa, ndax peut-être loolu erreur kese la woon. Waaw, mais buur bi da ko xamal ne ko loolu seen tradition la, te am na ñu bëri ñoo xam ne rey nañ leen ngir loolu, ndax ñoom dañoo rey nit, ñu daal di leen rey. Donc moom su baalee Awa, c'est comme si dafay def exception, te su boobaa du xam lu mu war a xoole ak waa village am bi. Waaw, mais comme que Awa ñëw na, jóge na dëkkam, ñëw ba seen dëkk rey fa nit, ñoom tamit amul lan luñ ko mën def lu rey. Bakkan moom bakkan rek la mën fayee ko. Sambène wax ba sonn, négocier ba sonn, négocier ba sonn, buur bi ne wax dëgg Yàlla moom fu mu teg tànkam mënu koo teggi, ndeysaan. Ci noonu tamit Sambène bi mu sonnee daal di owaat buur bi nga xam ne mooy nekk chez les Lannister, borom nel yi, woo ko. Bu mu ko woowee, Sambène xamal ka ni moom wax na ak buur bi nga xam ne mooy Stark, mooy buur bi nga xam ne moo bëgg a rey Awa. Mais buur bi nee na ko moom loolu mënut teggi baatam, ndax joxe na kàddoom ba pare, te yàgg naa rey ay nit ci loolu. Donc tey bu defee exception, affaire bi day ñaaw. Ah, ci noonu tamit Lannister yi, maanaam borom ndel yi, buur bi tamit daal di accepté, ndax loolu tradition wu chez les Stark la. Waaw, nit sa tradition kenn mënu koo modifier. Même Lannister yi ñoom seen bopp sax am nañ ay tradition yoo xam ne tey bu ñu ko jëloon décision pour appliquer ko, kenn mënu ci dara. Ci noonu tamit ñu bañ a comme ça, Sambène moom bëggul guerre di am entre ñaari villages yi, ndax su boobaa rek bu guerre amee rek dee day bëri. Waaw, torox tànge yi day bëri. Léegi nag Sambène daal di jéem a waxtaan ak buur Lannister bi, comme ça moom bu mu créé benn guerre. Après nag ci Lannister bi, maanaam buuru Lannister bi, ma borom dali daal di accepté, daal di ñibbi. Bi mu ñibbee nag, ndeysaan nag, yaay Awa aussi moom amoon na espoir que ni peut-être bu Sambène waxee ci affaire bi, buuru Stark bi dina baal Awa, dina ko baal. Mais après bu buur Lannister bi ñibbisee, maanaam borom dale bi ñibbisee chez les Lannister, wax yaay Awa que ni que Sambène woo na buur bi nga xam ne moom moo yore Awa, mais nanguwul, nee na moom lu mu wax da koy def. Yaayam tamit daal di perte espoir, amul leneen rek lu mën def. Ci noonu nag jour bi nga xam ne ndeysaan moom lañ war a rey Awa, ndax gars yi jàpp nañ ko jour boobu noonu, ndeysaan, ñëpp a ñëwoon chez les Stark yi, ñëpp a ñëwoon, amul mag, amul xale, amul kenn laal wax, ñëpp ñëw.
Ndeysaan, Rama nag mi nga xam ne moom moo nekk xaritu Awa, ndeysaan, moom jooy na ba sonn, wax naa ak papaam, neexal na ko, def na lu nekk, mais papaam bañ na rek, mais loolu du am. Demoon na benn moment boo xam ne sax buur bi nga xam ne mooy buuru Stark bi sax demoon na ba xol bi commencé giif, xol bi commencé giif, ndax mu ngi doon gis doomam mu ngi jooy. Waaye jabaram moo soxor, jabaram bi ñëw si noppi naan ko: "Yow kii boo ko baalee, ñi nga jot a rey lan nga leen di wax? Pourtant am na ñoo xam ne dañoo rey nit fii nga rey leen, donc waroo jël doomu jàmbur moom mu ñëw nga di ko baal. Loolu boo ko defee sa kàddu bu yeboo nga sa kàddu moom ak morso fobeerekaay yi ñooy yem, yàq dara der buur bu ba buur bi xol bi daal tàngaat." Léegi nag ci ngoon maa bi, ndeysaan, ñëpp ñëw, waa dëkk bi, c'est les Stark, ñëpp ñëw daal di toog. Ndeysaan, tund wi ñëpp ñëw laa la wax, amul mag amul xale. Léegi buur bi daal di wax garde yi ñu daal di génne Awa. Léegi nag gardien daal di dem daal di génne Awa. Fekk na Awa ñu ngi ko takk ba mu tey ñett laa la wax, parce que amul kenn ku ko mën sauver, amul kenn koo xam ne rek mën na ñëw ne crime bi nii la demee ak naa la demee. Maintenant femme boobu kese moo mënoon ñëw wax ne moom moo rey wala waa ji ko jaay poison bi, mais gisuñ femme bi, gisuñ ko aussi, gisuñ ko ci ki ko jaay poison bi. Ci noonu nag, ndeysaan, buur bi daal di, gars yi daal di jël Awa, daal di koy lonkal corde bi. Xam nga newoon naa ne que ñoom seen rey dañ lay tendre, dañ lay takk ba pare wékk la ci garab bi, bàyyi la ba nga sedd guy, ñu daal di dem seen yoon. Ah, léegi nag bi Awa génnee nag, gars yi daal di jël corde bi, ndeysaan, daal di koy takk ci dox bi. Buur bi sax avant mu koy rey wax na Awa ne ko: Lan nga ñuy wax, lan nga bëgg a wax?" Awa benn baat bi kese la wax, mu ni moom reyul, gisul, benn xaritam rek moo ko fi andi woon, ku ñu wax Rama moo ko fi indi woon. Buur bi ne mottali leen li des. Ci noonu nag gars yi daal di jël buum corde boo xam ne maara day taali, daal di jël corde bi laxas ko ci doxu Awa bi, laxas ko, laxas ko tey ñett, daal di takk loxo yi, daal di takk tànk yi, daal di summi yére bi, ndeysaan. Ba pare nag Awa daal di taxaw ci benn chaise. Bi mu taxawee ci benn chaise, après gars jël corde bi takk ko ci garab bi. Waaw, takk ko ci garab bi, boobu mu ngi taxaw ci chaise bi. Il suffit que ñu rocci chaise bi rek, bàyyi ko muy yoore yoore boobu nag moo tax nag loolu mooy tendre nag. Léegi nag bi Awa taxawee ci chaise bi, ñu jël bu corde bi takk ko ci garab bi, di xaar nag. Léegi nag buur bi joxe signal pour ñu rocci chaise bi, ndeysaan. Ci noonu nag yaay Awa nag kenn mënu koo consoler, ndeysaan, ndax doomam bi muy dem da koo tàgg woon ne ko: "Maa ngi seeti Rama sama xarit." Yaay ko tam ci bi bëgg a dee. Ñu toog ba à un moment donné ñu ne ko sa doom dañ koy rey ndax dafa rey nit. Loolu xam nga ne neexul ci xol. Lannister yi nag, maanaam borom ndel yi, seen xol yaa ngi jeex, ñi ngi mer ñëpp laa la wax, parce que mënuñ ci dara. Même tey bu ñu déclaré woon guerre, ñoom ñooy tooñ, ndax dañoo fekk dëkk boo xam ne dañoo am seen tradition bopp, te dëkk bu nekk ak sa tradition, gars yi dañ koy respecté. Buñ toogee ci kanam tuuti nag, ndeysaan, buur bi daal di joxe signal. Ci noonu am benn garde bu dem daal di rocci chaise bi. Bi mu rocci chaise bi nag, ndeysaan, Awa nag daal di yoore nag. Bu mu yoore nag, ndeysaan, xam nga dee daa métti, xam nga ne dee yombul. Bu commencé fet fet, ndeysaan, mënul jooy ndax dañoo takk gémmiñ gi, ñoo takk gémmiñ gi, ndeysaan. Muy commencé yëngatu, di def ay mouvement, ndeysaan, di fet feti, di fet feti, di fet feti avant muy dee, dee bu triste, avant muy dee, dee bu triste laa la wax. Ndax tendre doo gaaw a dee, tendre doo gaaw a dee, bokk tak ñu jëm la paaka wala ñu tiire la bal fital. Tendre da ngay mën nga fa def ay 30 minutes avant ngay dee. Mais gars yëpp demuñu, waa dëkk bi yëpp ñu ngi toog di si seetaan, gis Awa mi ngi yëngatu, ndeysaan, di yëngatu, ndeysaan, di yëngatu, di yëngatu, di yëngatu, di yëngatu, di yëngatu, deret gi di toq laa la wax, mu yëngatu, deret gi di toq, mu yëngatu, deret gi di toq, ndax buum bi dafa ñaw moo tax. Mu yëngatu, deret gi di toq, mu yëngatu, deret gi di toq, mu yëngatu, ndeysaan, di yëngatu, mu dem ba à un moment donné yëngatootul, mu ne pat, ndeysaan, bougé tut, ndeysaan. Ba léegi gaa yi ngi taxaw di ko xool, kenn demul, kenn demul, buur baa ngi toog, ndeysaan. Ci noonu nag bu ñu toogee ay boor 15 minutes, Awa daal di sedd guy, sedd guy guy laa la wax. Waaw, Rama daal di jooy ba bëgg a dee, mooy xaritam bi, daal di jooy ba bëgg a dee, jooy amul lu mu deful. Yaayam seytaane bi naan ko: "Lii de moom bu boo doon jooy ba jooy dëtt sax lu tey ko danañ ko def, ndax fii moom ku fi rey nit dañ lay rey."
Ci noonu nag ngay daal jël Awa daal jël corps bi nga xam ne mooy corps Awa bi, daal di koy def ba mu baax, def ko ci benn fas boo xam ne kenn dawalu ko. Léegi daal fas bi daal moom mu xam ne fi mu jëm. Après daal di jël corps Awa bi teg ko ci fas bi, daal di koy daal di dàq fas bi. Fas bi di daw, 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 di daw ba ci Lannister yi, maanaam fi nga xam ne fa la Awa dëkk. Fas bi daal di ko fay wàccee. Bi mu wàccee foofu rek ndegante Lannister yi aussi ñoom préparé woon nañ loolu. Ñoom ñëpp ñu commencé yuuxu, du mag du xale, ñëpp commencé yuuxu ne ndeysaan, wuu, du yuuxu, du yuuxu ndeysaan, ñi tëgg ay tama, ñi tëgg ay balafon, du yuuxu ndeysaan pour récupérer néew bi. Biñ demee daal récupérer seen corps bi nga xam ne moom lañ leen envoyé ndeysaan, ñi daal di jël daal dem suuli. Yaayam nag kenn mënu ko consoler, buur bi moom mer dama futt, wax sax mënatul ko, daal tëdd ndeysaan. Nii la demee nag ba Awa dañ ko mujj rey injustement. Te ba léegi nii may wax ak yow nii, gisuñu femme bi nga xam ne moom moo rey jëkkëram. Femme bi nag moom mi ngi def tëdd innocent, moom tamit mi ngi nekk foofu di jooy jooylu naan ka ma jëkkëram nii, jëkkëram naa, parce que bëggut gars yi soupçonné ko. Te moom bu ñu ko soupçonné rek c'est fini, mais bëggul gars yi soupçonné ko, mu fay nekk di jooy jooylu def yooyu noonu. Waaye fi mu nekk nii, le problème mooy Lannister yi dañoo am benn bañal goo xam ne c'est les Stark, mënoo xam nu mu toll. Fi mu nekk nii ñoom bëgg nañ Stark yi, maanaam borom yëre yi xonq yi, def benn erreur bu ndaw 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 pour ñoom tamit ñu fayee ko, pour ñoom ñu fayee ko. Mais est-ce que Stark yi ñoom tamit dinañ def erreur? Moo tax bu ngeen continuer de seetaan épisode yii, di ngeen gis ay yeneen laxas laxas yu nekk ci biir biir biir.